Ah Binta, Haalpulaar mbi sa e tew ana won ko maayi. Maa ngi nii toog ndeysaan, woto Ibou Deme nii di waxtaan ak yow nii ndeysaan, mu ngi noonu, am na solo. Léegi léegi la ma fekk fii ne ma teel a anniversaire Binta, ma ne ko loolu da nga ma ko waroon wax depuis démb, ma defal la ay vidéo, defal la ay commentaire, defal la ay dédicace, defal la lu nekk, macha Allah, ndax Binta da nga baax lool. Yow ku la xool dugg àjjana ngir sa baax, ndax sa xol dafa rafet ba weex ba mel ni perkal, ndax yow yaay taalibe Cheikh Ahmada Tidiane Chérif. Di la bëggee saa su nekk, di kontaan ci yow, macha Allah. Wallaay Binta, maa ngi nii toog ak Ibou Deme, léegi la ma ko wax, wallaay ma ne ko lu mu xat-xat dinaa fexe defal ko benn audio ba ñaar, ndax Binta moom mun ñu ko fay, ndax modeste na, bu ñu ñëwee kër ga mu yaatal ñu, jël ay teranga du ñu ko jox, te loolu yombul ci jamono ji, macha Allah. Yal na la Yàlla fay sa xol, Binta. Déglu naa audio bi nii léegi léegi, vraiment man itam kontaan naa trop, maa li gën a kontaan, macha Allah.